Xam ni ñoom ñaar bokkuñu nature. Moom la Yàlla di xool ci góor ak jigéen, ni ñoom ñaar bokkuñu nature. Yàlla ni takat parfois ruux am lu bëgg te yaram du ko bëgg. Mu ni xoolal sama gaa yi sëy fële, parfois soxna si am lu bëgg te jëkkër ji du ko bëgg, te du teekat ñu ànd. Xamoo ni doo mer a mer ba ni ruux demal.
Waaw.
Kenn du mer ba ni ko demal, génn kër gi, kenn du ko ko wax. Moom kay bu ñu doon déglu moom du yëg mu du dem. Ba tax Yàlla ni kii du ma leen ci déglu. Diggante boobu la Yàlla di xool ci sëy. Moo tax ëpp naa oyofal de, te léegi oyofal nañ ko nag. Jamono day toll foo xam ne danga naan toog ci jàkka yi maye sëy sax, est-ce que jarati na ko? Est-ce que sax yëggati na foofu? Parce que am na loo xam ne c'est de la forme. Ñaar ñu bëggante, ñu war leen a maye, Yàlla ni ñëw leen sama nekk. Loolu tuutiwul de. Kan moo fi nangoo maye dugal nit sa biir néeg? Nit dina la seeti nga fonk loolu, waaye ci saal bi la yem. Yàlla ñuy maye ñaar ak mu ni ñëw leen sama biir néeg bi ci jàkka ji, ngeen defe ko foofu, ndax tey maa aye, sama ñaari jaam lay boole. Mu rëy ci moom loolu. Malaaka yi ñëpp jug, ñu bind diw ak diw danoo nar a ànd. Ay détails yu ndaw tax nga xëy xëy di ko yàq. Moo tax gis nga bàkkaaru yàq sëy, wax lu yàq ci sëy wala def lu yàq sëy, ku ko def, ah man de xamatuma fu ma la mën a dugal. Loolu nga tuub dellu ci Yàlla, mbaaxu Yàlla wallu la, moo la ci mën a génne. Mais mënatumaa gis jaamu Yàlla bu la Yàlla mën a xoolee ci defal lu ne nag ci jaamu Yàlla, parce que dafa ëpp. Ñaar ñu Yàlla boole, amoo loo cee def lu di ko yàq. Moo tax Yàlla joxe na ci solution. Soxna yi, boo leen tuddalee li Yàlla ni bu dëgëree bopp nga dóor leen, dañ ko nangu. Waaye dóor ba xam nga lan la? Mooy bu lay romb nga tàpp ko.
Waaw, jubóo la, jubóo la.
Ne ko ci xool ko, tàpp ko, mooy dóor bi. Sama sëriñ daara nettali woon ndaw saak soxna si te mu nekk ci néegu sarale bi, ñu xuloo nag. Ngeen baal ma nag, xisa boobu moom sama sëriñ daara ma ko jàngal, ay ñu ma ko woon a nettali. Nee na ndeysaan soxna saa ngi toog, dafa mu dugg génne am lu dugg yu sof lay dugg, ay dugg jël benn génnaat romb góor gi mi ngi ci am na néegu sarale yooyu rek, saalu sarale yi moo ko tey.
Moo ko tey.
Dugg jël lu ndaw génnaat, dugg jël andu génnaat, dugg jël góor génnaat, génnewaat andu bi dugalaat ko. Jékki-jékki rek catal di génn rek xool waa ji am lu soppee ko ci moom. Ngay nefi di ñàngal nii te xoolal sa bopp. Mu naan ko moom moo ñàkk jom rek, waaye xam nga ni man faa néew man. Waaye gis nga ca lañ jógee juboo. Moo tax gis nga jëkkër ak jabar lu nu def neex na Yàlla. Dama ko seetaan ci benn xew, maa bàyyi maamoom ñoo àndoon. Gis nga mère bi seen sët la ñuy tudd moom paa bi.
Incha Allah, xanaa da ngaa dugg doxantu.
Mi ñuy tudd seen sët, paa bi jóg, jigéen ñi di ko tooñ noonu di ko wayal rek, soxna si jóg, dafa soxna sax tànk yi baaxul, waaye mu jóg jàkkaarloog moom ni leen wóol leen ma ko, wóol leen ma ko. Ñu woo góor gi ni ko wuyul. Góor gi gestu yem ci soxna si, soxna si di dugg di ñëw di ko wayal, mooy mu dugg ko dem di ko fekk. Kooku ustaas bu fa taxaw naan ay li ngeen def xaraam na, fa la la Yàlla di fekk.
Dëgg la de, dëgg la de.
Loolu du ko dàqal Yàlla amul. Xam nga lu tax loolu di neex Yàlla? Ñaar ña ko waroon a séq te séquñu ko, ñaar ña waroon a leeralante kanam te leeralante kanam. Moo tax yooyu di rëy ci Yàlla ci fii, te ñun duñ ko sentir. Te yow wa fa nekk kenn xamul nu mu toll. Bu njëkk jigéen daan na waat ci digganteem ak boroom këram. Seydi Hadji Malick radiyallaahu anhu dafa woo soxna yi ba ñëw, mu leen soo ngeen fi bëggee jur ëllëg ku ñëpp di topp, na ngeen sarax seen bopp Yàlla. Mu ngoog ku fi gis Serigne Babacar Sy te danga koy sopp ba jaaxal la. Mu wax leen lool, moo tax ñu sarax seen bopp Yàlla, pour walla ni la jigéen daan na waat ci sëy. Dama toog ci benn tudd, nee na ñu gaaw Daaneel kàddu gi. Mi toogee ci benn tudd rek, soxna si daal di jël kàddu, ndax booba ñoom seen sët la ñuy tudd. Jigéen ji de jël kàddu, daal di jàkkaarloo jëkkër ji, daal di mbooloo mi: sama jëkkër ñu nii, ku ko xool tey doo dem safara. Mu ne kii ku ko xool doo dem safara. Mu ne parce que man dama wex fiir ragal wujj te teewul mu téye ma, mu téye ma ba tey ñuy tudd suñu sët. Kooku jàmbaar la, ku ko xool tey doo dem safara. Nga yaakaar ni loolu fo la, loolu du fo, loolu tuutiwul. Soxna su toog di gërëm borom këram ndax loolu. Te seen benn xarit nee na fi ñu jaar ñoom ñaar mooy benn néeg lañ amoon, ñoom ñaari xarit yu góor yi ak seeni soxna ak seeni doom. Nee na ni ñuy def mooy benn néeg bi parfois ñaari soxna yi tëdd ci kaw, ñoom ñaari grand yi ñu tëdd ci suuf ak seeni doom yi ndaw ci suuf. Parfois ñoom ñooy ayalal bi tëdd ci kaw, soxna yi ñoom ñaar ñu tëdd ci suuf ak xale yi. Nee noonu lañ doon awantee néeg bi luye woon Dakar. Tey ku ne nga ak sa kër. Xam nga ni ànd boobu bu demee ba Yàlla di seetaan ñu toog di tudd seen sët yooyu dafay saf Yàlla. Moo tax Yàlla ñaari jullit ñu xoolante bég mu koy neex, parce que gis na ñaar ñu dëkk te duñu xoolante. Moo tax loolu yombul, tuutiwul. Kon mën na ni diine boo ko dee indi ci réew, di ko indi ci ay nit, fexeel ban sopp Yàlla. Nit dina la waar ba nga faf bañ Yàlla, parce que dina la wax ba nga ne mais Yàlla dafa soxor te melul noonu. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg nit ñi tuuba tax mu xare ak ñoom. Moo tax bu musaana faatu mu tiinaan ay waay ay waay, xoole ngeen ba mujj faatu nii nii rek, ma koy naqari lool, ndax rahmatan lil alamin la. Ñu tëjee ci moom. Kon gis nga bi ni génn keroog samedi passé, dama dugg ci benn oto mu teg xasida Maam Borom Tuubaa yi, te damay faral di nekkee ci oto di déglu na xaaji Amadou ma ci tooñ sànq ak ñoom aatu, macha Allah, ñu jóge ba Tiwaawan, dëgg Yàlla di ay mbokk yu baax, sopp Cheikh, loolu duñ tànqam lu dara. Ni ñu amul morom nag, lii rek la ñu xam nag, ñoom ci lii rek lañ nekk, muy sëtu Cheikh Omar sama soppe bi. May dem bay taal sama airport rek pour déglu waxtaan, ma ne ah, dafa mel ni du bokk ci xorma nag ñu teg xasida Maam Borom Touba may déglu la neen. Ma mujj fayaat airport bi denc. Ci biir xasida bi ma dégg mu ne Muhammadun misaaluhu lam yaati fii ma mada wa abadan lam yaati. Ñaari yaati nag kenn du bokk nu koy firee. Muhammadun.
محمد مثاله لم يأتي فيما مدى وأبدا لا يأتي. أنا سبي سرين توبا لأن سيدنا محمد لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البرايا سمد. كم في خادم الرسول.
Mbàkke, Mbàkke, Mbàkke.
مدى لنا الإسلام والكفر ما
Aywa.
وبالنصيحة لكل زمان. Sëriñ Tuuba nee خدمتها عن العيوب أذهبت والاستقامة وصفا وغبا لي بان كون المصطفى رئيسا
Waaye def leen nii Serigne Touba waay.
لكل من قد فضل ورؤوسا. قل قد ما فوق كل رقبة من عزيار الغر كل من هبا. محمد محمد محمد
Sallallahu alayhi wa sallam.
مثال لم يأتي في مدى وأبدا لا يأتي. محمد مثال لم يأتي فيما مدى وأبدا لا يأتي. ثبت أن ربنا لم يرد مثلا له فمثله لا يريد. لا سيادة له البراء يوم ألست ولدا صفا. هو النبي، هو النبي، هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل. براءه البديع من خير جمال وسانه القدوس عن غير كمال. Doguma la te Yàlla bu la dee dog.
Amiin, incha Allah.
Moo tax xoolal, damay tënk rek joxe micro bi, ndax seex mi nu fi andi moom mooy ki ko jar. Serigne Cissé Xawsu, maa ngi lay ziar, sama xarit, waaye xarit boo xamul tabaarkalla. Waaye dama bëgg laaj tànt bi, te lii may laaj ko ba si tontu, Yàlla na nga ziyaare ji Seyduna Muhammad.
Laajal.
Ana soppi Serigne Mansour borom daara yi?
Ay, maa ngi nii.
Xawsu borom daara jee la defar. Ay Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy Malick. Booy déglu vidéo mu naan la lu ma am borom daara jee. Ku bëgg borom daara ji defal nii. Kooku mooy si misal koy Alassane Birame ak Maam Ngoone Ndoye bu gaynde yendoon def si lu yendoo mar. Serigne Mansour buur la, waliyu la.
Wallahi.
Kan moo fi gën a bëgg borom daara yeeg daaru yeeg daamar jeeg allah daw mi?
Aywa.
Borom loo teg borom ma dikkam ma def. Ku bëgg Serigne Mansour borom daara yi jógal taxaw ñu màggal bàyyi Serigne Mame Malick ak Serigne Habib Sy Malick.
Waaw waaw.
Busraakumu mansuuru qad wulidtumu sirral xilaafati mawlida zamani. Yaa siiba wayhi zamani bal xustuhu ilman wa fahman duna ma nuqraani. Yaa siiba wayhi zamani bal xustuhu ilman wa fahman duna ma nuqraani. Waaye xam nga ban bayit moo si neex? Bil ilmi wa taalim ذقت معيركم والبسل والإنفاق والإحسان. Seede sa mooy Ramadaanu in rumtal xaqiqata zahida lakum min nasri sikri wal qur'aan. Kon Mansour bégal busraakum Mansuuru qad wulitum zirral xilaafati mawlida zamani. Busraakum Mansuur yaa saadal wara.
Waaye def leen Sëñ Mansour borom daara ji, waaye jar na ko.
كهف العسيرة منبع العرفان. Def leen nii ci sama samba Alassane Birama ak Maam Ngoone Ndoye bu gaynde yendoo dex sëllu yendoo mar. Serigne Mansour, Serigne Mansour, Serigne Mansour, Serigne Mansour, Serigne Mansour, Serigne Mansour. Ana soppey borom daara yi, borom daara yi ak daamar jeeg ala daame borom loo teg borom ma di toog ma dem. Serigne Mansour, sa baay ba nee na la usma tasa في ظل عيد أرقد مريغا ردي البال كل أوان.
يا أحمد المحمود، ما شاء الله. فيا أحمد المنصور نجل خليفة ولا زلت منشورا إلى كل وجهة. Loolu la ko maam Mansour wax turandoo. Ndeysaan, ah, mag ñi dañu baax, yal nañ leen Yàlla fayal ñoom ñëpp.
Moo tax ñu fonk leen, gàllaaj la ci réew mi, ñu doyadal leen jigunu réew mi. Kooku nañ ci bàyyi xel. Gis nga, maam ju baax tax na yonent ak wël yi liggéeyal xale. Maam ju baax rekk tax yonent ak wël yi, wala ku ñuy werante ne sax yonent la, liggéeyal xale. Xaju Pa Maguette, ñu wéetal bu baax bi, tabaarkalla. Xoolal Xadir ak Muusa alayhi salaam, ña ñu doon liggéeyal. Lu tax ñu leen liggéeyal? Wa kaana abuhuma saalihan, seen maam ku baax la woon, te seen juróom-ñaareelu maam la woon. Waaye imaginons yonent bu liggéeyal ndaw ak nitu Yàlla te laajuñu seen journée. Lu tax ñu def ko? Seen maam daa baaxoon. Ñun sunu maam yi ci réew mi, kooku juróom-ñaareelu maam la. Fii ñu fi nekk, seeni maam ñii ñu miin, doo lim ñaar, doo lim ñett. Kon ñu jox leen seen cër, farata la, ndax mag buur la. Moo tax am na yoo xam ni jarul topp. Waaye li maam borom Tuuba wax foofu, ñaari lam yaati yaati yi kenn du ko firee du dikk. Muhammadu, Seydina Muhammad salaa salaam, misaaluhu, ku mel ni moom, lam yaati, kenn du ko gis, fii ma mada, ci ña baax ñi jiitu woon. Parce que boo ko firee du dikk, ku jiitu ba pare nga ne du dikk, loolu noo koy déggee? Ki jiitu ke ñëw na ba noppi. Moo tax lam yaati, kenn du ko gis fii ma mada. Waaye nag ñu ne ko waa, mais bu demee ba ci kanam nag, mu ne wa abadan, ba faaw nag, misaaluhu day dikkaat moom yonent bi salaa salaam, ku mel ni moom lam yaati du dikk. Maodo, ñu ne ko yow nag moom lam ca wax kenn ñi ma ko tudd, parce que Yàlla kenn du dugg ci ay mbiram. Yàlla bëggul nit Yàlla bu dugg ci 18 yi, te Maodo daa dugg ba marqué bi, parce que Yàlla boo waatee mu ne la li nga waat bu amul dinga ko kafaaral, te li nga waat Yàlla nee na lu ne mën naa ko nag. Maodo ñëw ni ko tallaahi. Xam nga waat ñetti degré la. Bu njëkk bi 68 la, muy billaahi, 68 degré la am. Jërëjëf. Wallaahi di 72 degré, tallaahi di 466 degré. Maodo bàyyi 68 degré bi, bàyyi 72 degré bi, jël 466 degré bi, ni ci lay waate li may wax ndax dama koo ñime. Mu ne tallaahi. Ñu ne ko attends, Maodo kilifa nga de. Mu ne man ma xiftu, ragaluma taxniisan vaar ala qasami ci li may bëgg a wax. Jamono bii taxniisan vaar la. Waaw, vaar nga koy firee, ndax vaar ay def loo fekkewul mu wan la ko, te waat bi nga waat ku ko déggul du ko seede. Moo tax maa xiftu, ragaluma taxniisan ku ma vaari ëllëg ala qasami ci li may bëgg a wax. Charwaahu maa dammahu l aslaafu min tuwami. Mu ne jigéen waxuma la juddu, waaye ëmb ko mel ni moom dootul am. Moo tax tabaarakallahu, mag ñépp ci moom la ñu ne. Xëy na tey dañu ñëwoon rek def kàddu daara. Xëy na ñu bëgg a yemale foofu kàddu gi, nga defee bayit bi nga baal ñu ñu jàng ko rek. Taahat bi nuuri jamaalika al ahlaamu, yaa man huwa alxalaaqu wal allaamu, wa aba siwaaka alxaq min zi xaqihim, wa atat tuayidu mulkaka al ayaamu. Foofu maam Cheikh borom tàqusaan gi dafay kañ Yàlla, ndax dafa wax ni boo njëkkewul ci xool picc ni muy naawee te defu la kaa, xool ndox mu taa lu composé ndox nga ki naan kaasu ndox naan na ay milliards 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 mbindeefu Yàlla.
Ndax H2O muy ñaari hydrogène ak benn oxygène, fu nu àndee ndox juddu. Te ñoom tuuti nan tuuti bu nga xam ni pour que nga mën ci am kaasu ndox, faaw nga am ay milliards yi milliards yi milliards yi milliards yi milliards hydrogène ak oxygène yu ànd, nga mën a am kaasu ndox boo naan. Moo tax boo ko naanee, naan nga milliards yi milliards yu mbindeefu Yàlla. Yàlla ni sant ma bokk te doo ko yëg. Mu ni war nañuy xool ci yooyu. Picc mi naaw di am équilibre. Yàlla ni ku njëkkewul ci yooyu, afalam yasiru fil ard fa takuna lahum qulubun yaqiluuna biha aw azanun yasmauna biha. Moo tax maam Cheikh di wax ni yi Yàlla def bind ko mu nekk lu nga xam ne nit ñaa ngi koy topp di ko xool, lu mu ci doon xel yépp daje nañ pour génne ci dara, mënuñoo fexe ba jeexal ko. Moo tax nit bala ngaa xam ni mu complexe ci médecine nga koy xamee. Xoolal médecine par cër par cër la nit di qualifié par cër. Ñu ophtalmologue la ñuy topp bët. Man ci dalee ay junni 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 médecin jeexal nañ ko, mënuñoo fexe ba jeexal bët. Dañ ci am cas yoo xam ne sax duñ ko mën a traité ndax daf leen di jaaxal ñu ciy jàng bët faqat. Ñi ay noppalog, ñi ay bëtalog, ñi ay tànkalog, ñi ay deralog. Benn bu ci ne nga xool kon la ca Yàlla def ni mu bari. Moo tax dañuy ñaan Yàlla rek suñu mag ñi Yàlla fayal ñu leen, Yàlla def ñu ay dëgg-dëgg soppey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu jataay yi ëllëg Yàlla may ñu ñu am ko moom. Su ko defee ñu naan ko yaa ngi fàttaliku saa waaye ak sañse bu zone ba, yaa ngi fàttaliku soxna yi, yaa ngi fàttaliku Cheikh ak yitteem yi ci tabaarakallahu. Tey ku fi def yiw Yàlla jox ko ci ndax woote bi mu ko woote. Waaye di jéggal lu baax suñu wayjur yi,